Ko signe boo la xoolee ko nii, ko signe boo xool.
Eh Babacar. Ñaari copain yi, ndeysaan.
Moo na bon moo ñu téye ñu ñëw temps bi yëpp, parce que dañu la mooy cause mooy défaut de éclairage. Donc dañu war a taal lépp, nee na suñu taalee lépp. Loolu mooy alif bi amoon na clause yoo xam ne
Ça là, c'est n'importe quoi. Non problème. Ah, dara dañ ci bàyyi xel rek.
Lan la Expliqué. Lan mooy problème bi ñu ne?
Ah bon, comme bon, kenn xamul lan la quoi. Ah, parce que c'est très lii, gars yi mën nañ ci bëre, mais mën nañ ko bëre, mais mënuñu ko mën a mënuñu problème d'éclairage. Mais lii gars yi ñu ngi gis, mais bon, loolu warul tax ñu téye lamb ji ba muy gën a guddi. Nañ ko def, nañu bëre la prochaine fois. Jël suñu ay matuwaay ñu ci war a wax, wax ci. Mais mënoo jékki-jékki na mënoo jékki-jékki wax ni amul éclairage, téye ñaari mbëri war a bëre, lamb ji di gën a guddi. Te ku xam ni sécurité ci guddi ci guddee mënoo ko gérer à 100 %. Defkat yi ak ñi nga xam ne tey ñëw ci làmb ji taxu leen a jóg. Am na ñoo xam ne tey mara day tàll yi seen intention du ñëw seetaan si mbër mi. Bu làmb ji tasee ñuy def naka su dul noonu, ñooñu tey da nga leen di encouragé. Problème yu mel nii bu amee, da ngay bëre ci circonstance yi, la prochaine fois bu bañ a am, parce que tamit lii nekkul, ça doit pas être quelque chose de répétitif, parce que lii day wane manque de professionnalisme rek. Mais lii warul am moom, lii dañ ko war a exclure ay affaire.
Pourtant de lamb démb bi, lumière tey bi moo gën a leer bu démb bi.
Parce que cause bi dafa rafetul. Mooy lan? Bu ñu taalee lampe yëpp, la affaire day fay. Ça veut dire que affaire bu attanu ko. Stade bu toll nii, war nañ teg beneen alibi bu dul boobu. Boobu day wane ne rek ni li des li ñu war a defar bari na, parce que tamit événement bu toll nii, mbër bi ñëw, xam nga kii ni ñuy wax ni affaire lamb ji kiiwul ak yooyu kiiwul, dañu war a gën a defaraat, gën a redoubler effort, xam nga, pour que affaire yi gën a taaru quoi. Mais lamb ji war na gën a leer nii ah.
Jërëjëf.
Ok.